Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Ndaam, Daaru Alimul Xabiir. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Ndaam, bokk ci dëkki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Ñu ngi fii ci Ndaam, bokk ci dëkk yi nga xam ne ci la njabootuk Serigne Touba gi jàngee alquran ci Serigne Ndaam Abdourahman Lo. Ba mbokk yi, ndax jàpp ngeen ne lii rafet na? Mbokk yi, xàll wi nga xam ne nawet bu jot bu tawee kenn du fi jaar. Li ci gën a yéeme nag mooy tey ñu ngi wut solution ci ndox mi nga xam ne mooy taafee ca buntu mairie bi ci kaw tali bi, ba tax oto yi ñoom ñëpp di jaar ci benn voie. Daaw machine lañ fi tegoon di pomper ndox mi muy dem, ñu bàyyi ndox mi ci biir Ndaam. Ren ñu ne dañuy wut beneen solution, dañuy suul ay tuyau, jëlee ndox mi fii ci buntu mairie bi, yóbbu ko ba ca station Shell ba fa Touba ca kanam doon liggéey. Waaw, léegi xanaa dañoo jàpp ne mbedd mi ci Ndaam Daarul Alimul Xabir dafa bokkul ci Touba, wala ñi koy liggéey ñoo ko umpale? Nan lañ mën a rombale ay tuyau fii, bàyyi ndox mi nga xam ne mi ngi jëm ci école bi gën a rëy ci Sénégal? Ndax Ndaam gii ma leen di wax ne ndaamuk Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la, Daaru Alimul Xabir la ko tudde woon. Ndaam gii ma leen di wax, fi la Cheikh Mamadou Mourtada njëkk a sampee école Institut Al Azhar 1974. Tey mu doon école privée bi ëpp ay dongo ci Sénégal, lu jege ci 100 000 apprenants ñu ngi fii. Ndaam gii ma leen di wax, Institut Al Azhar gii, lu toll ci 10 000 apprenants ñu ngi fii di jóge biir Touba di ñëw, moo ëpp lim bi fiy jàngee ci biir dëkk bii. Ndaam gii ma leen di wax, ku ñuy tudd di tudd xam-xam, ci Institut Al Azhar nga jógee. Mbokk yi, tey Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada fii la def première faculté des sciences religieuses et des humanités bu université Cheikh Ahmad Bamba. Faculté baa ngi di, mbokk yi. État du Sénégal orienté ko ay junniy étudiants. Am na ñu nekk première année, am na ñu nekk deuxième année, am na ñu nekk troisième année licence, mbokk yi. Am na ñu nekk quatrième année licence, mbokk yi, bokk ak élèves yi. Ñu ngi fii la ñuy jaar, mbokk yi, pour jàngi. Jàpp ngeen ne lii jekk na, lii jaadu na? Nan lañ mën a jëlee ndox mi fii, romb fii, bàyyi fi mbedd mi, mbokk yi? Wala dañoo jàpp ne Ndaam dafa bokkul Touba? Ndaam Touba la bokk. Màggaluk Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo gii, ci biir ndox mi la ñu ko màggalee. Xëy na ñi nga xam ne ñoo ñëw jàpp ne ndox mi ci digg tali bi rek lañ fi war a jëlee, bàyyiwuñ xel ne dëkk bii mooy Touba, bàyyiwuñu xel ne dëkk bii fi la Sëriñ Fallu jàngee, bàyyiwuñu xel ne dëkk bii dëkkub Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Sëriñ Touba la, bàyyiwuñu xel ne dëkk bi mooy dëkkub Ndaam, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, bokk ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ndax Ndaam ab village la, ni Daaru Marnaan nekkee village, nu Touba Mosquée nekkee village, ni Jannatu nekkee village, Ndaam ci biir Touba la bokk. Lu tax ñu bëgg a bàyyi ndox mi fii, drainer ndox mi yóbbu ko ba ci station bi, bàyyi ko fii? Man damaa jàpp ne ñi koy def ñoo ko xamul, te kilifa yi ñu dégg dëkk bi ñoom xam nañ dayob dëkk bi, xam nañ dayob Ndaam. Jàpp naa ne bu ñu xamee lu mel nii, danañ ne def leen benn tee jëlaale ndox mi jëm Institut Al Azhar ngir dongo yi mën a jaar fii dem jàngi. Def leen benn tee jëlaale ndox mi nekk ci 30 Ndaam bi nga xam ne kenn mënu faa jaar te muy mbedd mu mag a mag a mag. Mais dëgg dëgg lii de moom rafetul moom. Jëlee ndox mi ci digg tali bi, yóbbu ko ba ci station Shell ba, bàyyi fi mbedd mii jëm ci Institut Al Azhar, ëpp ay dongo yu fiy jàngee ci Touba gii. Ku ñuy tudd du tudd xam-xam nga jóge fii, jëlee ndox mi fii, bàyyiwaat 30 Ndaam bii. Nañu ko seetaat, mbokk yi. Ndaam ci dëkk bi la bokk. Ndaam mooy Touba. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fii la tàmbalee di jàngale njabootu Sëriñ Touba gi. Tey université Cheikh Ahmad Bamba, fii la faculté des sciences religieuses et des humanités nekk. Sëriñ Mamor, président fondateur bi, fii la ko def laata muy dem ci extension bu, mbokk yi. Kon mbedd mi, mbedd ëpp ko dayoo ci dëkk bii, lu leer lay wax. Li fiy jaar ci ay dongo di fi jàngi, ay élèves ak i étudiants, kenn xamul nu mu toll. Te Ndaam nag, buñ nee Ndaam, Xel yëpp dem ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mbokk yi, jàmbaaru lislaam jooju nga xam ne Serigne Touba moom la dénkoon xam-xam fii, mu fi dalal njabootu sëñ Touba gi. Kon lii nañ ko yóbbaale, nañ ci def tee yóbbaale ko, waaye waruñ ko fee bàyyi. Te loolu jàpp naa ne muy le maire, muy le comité d'organisation, ña ca nekk, ni ñu xamee dëkk bi ak ni ma leen xamee ak ni mu xamee dayob dëkk bi, bu ñu yëgee ne ñu ngi jëlee ndox mi fee ca buntu mairie ba di ko yóbbu ca Shell ba, bàyyi institut Al Azhar, bàyyi 30 Ndaam bi, jàpp naa ne dinañ ci wut solution, mbokk yi, ndax jekkul, jaaduwul, te it warta nekk nag, ndax waa Ndaam waruñoo yëg ne ñoom bokkuñ ci dëkk bi. Ñoom moo ne ci la ñu dara mënu leen fee génne, mbokk yi. Kenn mën naa génne sëñ Fallou fii, kenn mën naa génne sëñ Mourtala fii, kenn mën naa génne sëñ Abdourahmane Khadre fii, kenn mën naa tudd Sëriñ Touba te doo tudd Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Nañu ko seetaat, nañ jël ndox bi ak ba ca 30 ba, ay yoon yu am importance la, mbokk yi. Xool leen rek. Mbokk yi, ñu ngi Ndaam ba tey. Léegi maa ngi taxaw ci mbedd mi nga xam ne moo jëm ci université Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada di président fondateur bi. Waaye maa ngi taxawoon léegi ci mbedd mi nga xam ne moo jëm ci institut Al Azhar. 74 la fa Cheikh Mouhamadou Mourtada Ibn Khadimou Rassoul tàmbalee def ay classe. Classe yooyu tey ñoo jor université Cheikh Ahmadou Bamba. Classe yooyu tey lu jege 100 000 apprenants ñu ngi jàng ci mboolem institut Al Azhar yi nekk ci réew mi, mbokk yi. Mooy mbedd mi ma leen wan léegi. Mboolem école bu nekk fii moo la ëppi dongo yu fi xëy di fi wàcc. Léegi nag ay étudiants rax ca. Waaye mbedd mi ma taxawit, mbokk yi, ci Ndaam la ñoo sësaloo, ñaari mbedd dox seen diggante. Xool leen xàll wi ni mu yaatoo. Fii ma nga jëm ca pencum Ndaam. Waaw, ndax kilifa yi liggéey fii xam nañ ne njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñu bëri ñu ngi leen denc fii ci Ndaam gii. Yoon wi moo fa jëm, mbokk yi, pencum Ndaam, kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Xoolal mbedd mi ni mu yaatoo, mbokk yi, kenn du fi jaar bu tawee. Nan lañ mën a jëlee ndox mee ca buntu mairie bi, bàyyi fi ndox mi? Damay laaj rek, mbokk yi, ndax kaw taliba dafa ëpp importance fii njabootuk sëñ Tuubaa gi tëdd? Ndax kaw taliba dafa ëpp importance xal wi xale yi jaar ngir sàkku ji xam-xam? Ba pare nag population bu yaatu dëkk fi, te Ndaam ci dëkk bi la, mbokk yi. Pencum Ndaam mu ngi nii, 30 baa ngi nii. Boo ko toppee da ngay dem ba raay ba, muy yoon wu am solo. Ñiy defar fii, damaa jàpp ne dañoo umpale dëkk bi, waaye ñi tax ñu di ko defar te ñu xam dëkk bi, ngalawaay ngalawaay, muy commune bi, muy comité d'organisation bi, ngalawaay nañ joyanti liggéey bii di ndox mii nga xam ne moom la ñu bëgg a jëlee fële ca buntu mairie bi, yóbbu ko fële ca station pompage bu Touba ca kanam ca Shell ba. Ba pare nar fee bàyyi ñaari xàll yoo xam ne benn xàll nag ëpp leen importance ci dëkk bii. Ndaam ci dëkk bi la bokk, bu nu koy fàtte. Benn mètre goudron jaaru fi, benn mètre tali karo jaaru fi. Moo ne xam nañ ne yóbbu nañ tali foo xam ne oto sax du fa jaar, yóbbu nañ tali karo fu nekk, mbokk yi. Wow, fii nag dafa bokkul ci mbedd yi ñu war a saafara. Ndaam dañ koo bëgg a génne ci dëkk bi, wala dañ koo fàtte, wala dañoo xamul dayo bi. Loolu kay xëy na entreprise yiy liggéey ak ñi nga xam ne ñoo santaane liggéey bi mën nañ koo umpale, waaye nag ñu dëkk ci dëkk bii, yore dëkk bi, war a taxaw dëkk bi ak waa dëkk bi, nañ gestu Ndaam. Waaye ñaari xàll yii bu ñu ko fi bàyyee, jël ndox ma ca buntu mairie bi yóbbu ca Shell ba, yaraanga dana am de, bokk yi. Lii rek moo tax ñu taxawaat ci xàll wi di leen ko woon, yóbbaale leen ko ab tee képp mu dem. Tuyau baa ngi nii, fii la jaar, suul nañ ko ba noppi. Kon nañ delloo siwaat xel yi, na ci kilifa yi wax, waaye 30 bi buñ ko bàyyi nii. Màggalug sëñ Daam Abdourahmane Lo gi, ndox mi nii la ëppee woon te màggal nañu. Kon Ndaam ci la, mbokk yi.
Ba tey génnuñu Ndaam. Ndax xam ngeen ne kër yu bari abandonné lañ leen, ñu bari génn nañ. Kër gii ci sama gannaaw, at mu jot buy taw muy génn. Lépp ci xàll wi la, mbokk yi. Xool leen ni mel, xool leen niñ dëkkee. Te màggal gaa ngi nii di ñëw, mbokk yi. Te ñu bari bu ñuy wax du ñu bàyyi xel ne bari na kër yoo xam ne ndox mi nangu na ko ci biir Ndaam gi. Bari na ñoo xam ne génn nañu, uti nañ fu ñu nekk ak seen njaboot. Ndax jekk na, jaadu na ñuy jëlee ndox ma ca kaw tali bi, romb xàll yi nga xam ne war nañ ko mën a drainer, mu demaale ca, mbokk yi? Ba ci pénc mii nga xam ne fii, gis ngeen jàkka ji ni muy mel, gis ngeen li ko wër ni muy mel. Te loolu yëpp matul 2 kilomètres ak tali bi, matul sax 1 kilomètre ak tali bi, mbokk yi. Nañu ko bàyyi xel. Te lii bu ñu leen ko génnelul du ngeen ko gis, ndax du ngeen fi jaar. Waaye ñi fi dëkk xam nañ ko. Te xam ngeen ne waa kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yii ak njabootu sëñ Tuubaa gi dëkk fii, du ngeen leen dégg mukk ñu wax. Moo ne ñoo fi nekk de. Xàll yi ma leen won yëpp, njabootu sëñ Tuubaa gi fi dëkk, Mbàkke ak Mbusoobe. Pénc ñum sëñ Ndaam Mare ba daa ba ngi nii. Fii denc nañ fi njabootu sëriñ Tuubaa goo xam ne ñu ngi fii tëdd, muy barabu ziyaare. Ñu war a yombal dem bi ak dikk bi, mbokk yi. Ngalawaay, dimbali leen Ndaam, bu leen fi bàyyi ndox mi. Suul ngeen tiw ba pare, ut leen saafara, def leen tee, waaye bu leen fi bàyyi ndox mi.